Tuubaa moom Yàlla daa def dundam gi yëpp joxoon na ko suñ borom.
Ndeysaan.
Waaye nag teewul woon mu doon ku nite. Loolu nag daa jafe. Àgg ci Yàlla lool ba noppi nite. Loolu néew na ci nitu Yàlla yi ñu ko am.
Dëgg la.
Ndax dinañ dem ba lu ñu gën a àgg ci Yàlla dootuñu mën a nekk ak kenn. Sëriñ Tuubaa Yàlla dimbali na ko ba mus a faussé rendez-vous, loolu ci nite la bokk. Yàlla dimbali na ko ba ku mus a séqal dara ci teraanga, donte sax doo ab jullit, Yàlla def na ni dox na ci jëfi nit.
Dëgg la.
Ba nga yëg ni def na li mu waroon def. Loolu nag yombul.
Dëgg la.
Ndax suñu borom subhaanahu wa taala, ñu bari léeg-léeg sax xëy na xërte wala ñàkk dégg Alxuraan mën na leen jëmee ci ba léeg-léeg ñu ne doomu aadama mission am wa maa xalaqtu jinna wal insa illaa liya'budun, loolu képp ci la yam. Waaye boobu boo fa yemalee Alxuraan, ragal naa lu bari di nga ko dagg sànni.
Dëgg la.
Ndax yëf yi demeewul noonu. Ndax suñu borom dafa yàgg a wax ak doomu aadama, yàgg a wax ak i malaaka ni leen am ngeen mission bu rëy boo xam ni kenn moo ma ci doy, mooy doomu aadama. Mooy lan? Wastaamarakum, mooy doomu aadama dafa bokk ci ñi war a dundal àdduna. War a dundal àdduna nag, loolu projet la bu suñu borom teg. Projet boobu nag li ko waral mooy day am ay yàqkat yuy nekk ci àdduna, te suñu borom moo leen bind. Waaye it faaw mu defar saa su nekk nag ay ñoo xamante ni ay defarkat la ñuy nekk.
Dëgg la.
Ndax àdduna bépp loo fi gis lu tegu, moo xam bâtiment wala rafet la, xamal ni Yàlla defu ko fi. Yàlla moom wàcc fi tabax dara. Ba ci kaaba geeg jumaa yi li ñuy rëy rëy, amul lenn lu fi Yàlla musa yebal ab malaaka ni ko tabaxal ma ko. Kon lu fi nekk kàttanu doomu aadama ba suñu borom kàttanal moo ko fi indi.
Dëgg la.
Te loolu nag mission la. Mission la bu rëy. Sëriñ Tuubaa nag teel naa xam loolu. Alxuraan bu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam demee ba ak fi mu toll ci jaamu Yàlla ak mbaax, Yàlla saa su nekk mu koy nettaliwaat xissay gaa yu baax yi jàll. Lim ci jublu mooy mawaisa, zikra maanu sabita bii fu aadak. Loolu lépp nag ngir fàttali ko rek nan lay mën a def ba dox li nga xamante ni moo di mission bi ko suñu borom dénk, te mu nekk loo xamante ni nag day tey tegu ci àdduna ak àllaaxira.
Ndeysaan.
Moo tax Sëriñ Tuubaa saa su nekk boo ko gisee muy bind, da nga gis muy bind ay nuuru daaree ni, matlabul fawzeyni, saadatu daaree neeg nuurey neeg yu mel noonu. Lépp jublu rek mooy àdduna ak àllaaxira.
Dëgg la.
Ndax mënoo jël àllaaxira bàyyi àdduna, ndax àdduna ci la ñuy waaj ngir àllaaxira. Kon nag dafa nekk projet bu rëy boo xamante ni Serigne Touba da cee yàgg dox, yàgg cee bind. Loolu nag day aju ci lu ñuy wax mooy lan? Politique idéale. Xam nga dem na ba Sénégal baatu politique yàqu-yàqu goo xamante ni boo nee Serigne Touba politicien la sax, am na ñoo xam dinañ dar seen gémmiñ.
Dëgg la.
Ndax lan? Yàqu gi mu yàqu. Waaye daa am lu ñu naan politique idéale bu aju ci li nga xamante ni moo di idéologie, gëm-gëm, tegu ci li nga xamante ni moo di dëgg ak jikko.
Dëgg la.
Serigne Touba projet boobu noonu moom la tegoon, yar ci taalibe yi ba nga xamante ni wabtaxi fi ma aataaka Allahu daar axira dina ci mën a tegu. Waaye nag du tax wala tansa nasibaka mina dunya, du tax ñu fàtte li nga xamante ni moo di seen alaxira.
Macha Allah.
Loolu nag ngir mu mën a nekk nag, faw nit ki xam mission bi nga xam moom la ko suñu borom jox, mu tegu ci ay base yu wóor, yu solide, yu authentique, dëppoo ak li nga xamante ni moo di jàngaleem suñu borom, te mu jaarale ko ci Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Te loolu nag mu nekk mission boo xamante yonent bi bu fi mus a jaar, mission boobu noonu tàmbali nga ba bay ci saw waar ba ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñëw mottali ko. Waaye nag ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wasallam nag, suñu borom bàyyiwul noonu yëf yi, ndax doomu aadama saa su nekk dafa soxla ñoo xamante ni ñoo leen di guider. Ndax lan? Li kay laa yakuna xujja, ngir lay bañ a am suñu diggante ak suñu borom ëllëg. Ndax Yàlla dañoo booleeg ay yi ñu xiirtal yoo xamante ni toujours dañuy dévier ci suñu mission.
Dëgg la.
Donc suñu borom faaw mu jox ñu ay outils, ay moyens yoo xamante ni moo ñuy indiwaat ci ñu bañ a fàtte nag dëgg-dëgg lan moo ñu tax a jóg. Te loolu nag day aju ci ñu mën a dox ci àdduna ba mën a bañ a fàtte suñu àllaaxira.
Dëgg la.
Sénégal nag boo xoolee ba xool, day mel ni dañoo manqué ay référence, te fekk ni manqué wuñ ay référence. Ay référence am na fi, waaye dañ leen a deful ay référence. Sénégalais buy wax ci politique sax da ngay gis mu tudd koo xamante ni sax nekkul Sénégal. Moo xam opposant nga, moo xam ci pouvoir bi nga nekk. Ndax lan? Jàpp nañ ni ñee ñoo gën a nekk ay référence ci politique sax que ñii ñu am ñun. Te moo ne day boo jëlee Maam El Hadj Malick wala nga jël Sëñ Touba wala nga jël Baye Niass, kenn ku nekk œuvre nga ci politique, ci relation boo doon am ci diggante ak tubaab bi, ci relation boo doon ak diggante ak gouvernement bi, ba sa taalibe yi mën cee yëg seen bopp ba lépp mën a dox. Ñooñu dañoo doy sëkk référence ci politique.
Dëgg la.
Waaye ñun dem nañ ba Sénégal dañuy jàpp ne da ngay dem ba tam bi toog ci la naan réew mi dañoo amatul référence. Déet, Sénégal li ñu am ci référence, yaakaar naa boo amoon répertoire di bind, ragal naa dëkk boo dem doo fi recensé ci ay nit ñu baax ñu toll ni Ñi ñu am fii ci Sénégal.
Déedéet.
Waaye nag day mel ni am na lu ñu dévier dox suñu digganteeg ñu jàppee ñooñu ay référence ba complexe jàppuñu ba ñii ay tubaab lañ jël, ñii jël yeneen africain, ñii jël ñeneen ñoo xamante ni bokkuñu ak ñoom, xamuñu leen. Te aussi lañ doon def seen dëkk, xëy na boo ko appliqué woon fii ci Sénégal, mën naa am mu bañ a dox. Te alors que ni am nañ fi ay projet politique yoo xamante ni yu dëppoo ak suñu gëm-gëm ak suñu pas-pas, te mag ñi bañ ko mettre en œuvre gis nañ ci seen bopp, ñu doon dund ak ñoom gis nañ ci seen bopp, te pourtant lu baree baree bari saafara woon na. Sëñ Tuubaa nag ci projet boobu noonu la doxoon.
Est-ce que
Teg ko, yar ci ay taalibeem. Lépp nag mu tegu ci ak nite. Waaw, loolu dafa am solo.
Lu am solo la, dëgg la.
Maanaam nite dafa am solo lool.
Dëgg la.
Ci nit ki nekk ci àdduna, ndax nite mooy tax doo tooñ Yàlla, doo tooñ suñu borom.
Dëgg la.
Doo tooñ mbindeef. Ndax nag matal àq suñu borom bu noppi nag ameel nit ñi àq nag, boo dee yamal xem yaakaar naa du sotti.
Dëgg la de.
Te loolu nag li tax mu mën a nekk mooy da ngay xam ne doomu aadama suñu borom dalaa bind, indi la ci société, boole la ak ñeneen ñu nekk ci biir société bi.
Dëgg la.
Te ñooñu nekk ci société bi, kenn ku nekk membre nga boo xamante ni fondamental nga, indispensable nga pour société bi mën a dox. Te ñooñu da ngaa war a jëflante ak ñoom.
Dëgg la.
Moo xam ku baax la, moo xam ku bon la, moo xam jullit la, moo xam du jullit, moo xam sax nit la, moo xam sax du nit. Te ñooñu ñëpp dañoo bokk ci société bi, suñu borom bind leen, ndax xulaa a'uuzu bi falax min sharri maa xalaq.
Dëgg la.
Yàlla moo bind lu baax, moo bind lu bon. Waaye doomu aadama nag suñu borom da koo jox xel ba mu mën a jëflanteeg ku baax, mën a jëflanteeg ku bon, te du yàq dara ci li nga xamante ni moo di mission bi ko suñu borom dénk. Mu nekk loo xamante ni moo di àdduna ak àllaaxira. Sëriñ Tuubaa nag ci loolu la nekk, teg ab projet am. Projet bi nag da koo tegal plan. Plan la teg bu leer. Xam ni fii laa jëm, mooy sama objectif. Yamu ca nekk ingénieur ba définir ko. Waaye ut ay investisseur. Yamu ci. Boole leen ak chef boo xamante mooy chef d'ouvrage. Ba pare nag boole leen indi ay porteur de projet.
Est-ce que Leer na.
Loolu daa am solo. Bari na ñoo xamante ni nag teg nañ seeni plan nangam ak seen objectif. Waaye ba ñu faatoo fa la yem.
Dëgg la.
Ndax la ko waraloon mooy bu mission ba daa aju woon ci ñoom ba bu ñu fa jógee dootu sotti.
Te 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 te.
Continuité du doxee noonu. Sëñ Tuubaa nag teel naa xam loolu. Moo tax ba mu ñëwee rek, li ñu naan pouvoir central nekku deful loolu, dafa nekk système décentralisé. Dafa ñëw teel a lijjanti mag ñi, defar leen. Kenn ku ne mu delloo dëkk ba nga nekkoon, ba nga demee nga commencé defaraati.
Allahu akbar.
Looloo tax yoonu murit ci diir bu gàtt nga gis ni dafa yaatu yaatu goo xamante ni yéem na ñëpp. Parce que li ko waral mooy Sëñ Tuubaa nekkul woon un pouvoir central boo xam dafa centralisé lépp ci boppam. Déedéet, defu ko woon. Te loolu Seydina xam ci la ko royee.
Dëgg la.
Seydina xam une fois mu ñëw ci nekk ab yonent, dafa commencé créer benn majlisu shura. Ñu muy diisool. Defar leen ba mu demee ba yaatal jot, dafa jël saxaab bu nekk mu yabal la ci ab dëkk.
Dëgg la.
Kenn ku nekk boo demee defar ne nga war a defar. Loolu mooy pouvoir centralisé, décentralisé. Yow da nga fi nekk, mais il faut nga defar nit ñoo xamante ni da ngay sotteeku ci ñeneen ngir bu ñu demee ñu defar.
Dëgg la.
Ñooñ mooy les vrais porteurs de projet. Ndax lan? Boo ëllëgee àdduna kenn mënu fee sax. Loolu lu nit ñi xam la, nitu Yàlla yi xam nañ ko. Waaye nag boo tàmbalee dara nag, wax dëgg Yàlla nag warut a nekk loo xamante ni boo fi jógee dafaa war a yem.
Dëgg la.
Déedéet, mission day continuer. Ñun suñu mission mooy sëñ Muntaxa wax naan bu mu laal suuf, dañ koy yëkkat ba keroog yawmal xiyaam. Sëñ Tuubaa dafa xam ni ab mission ba fii ba yawmal xiyaam mission buy dox la.
Allahu akbar.
Loolu nag moo tax mu créer un projet, tegal ko plan ba noppi boole li ma jublu ci ay investisseurs. Mooy ay taalibe yoo xamante ni fu ñu nekk, ñaq wu ñu am dañ koy yéene Sëriñ Tuubaa ba boole ko Sëriñ Tuubaa. Un porteur de projet mooy seex yi nga xamante ni seexal na leen ak ay kilifa yoo xam defar na leen. Chef d'ouvrage mooy yi nga xamante ni mooy xalifa yi ñu boole.
Chet, xanaa loolu day dëppoo li mu wax ne wali qaada aqbaaban bihim uzxiru nuska.
Wér na, gis nga ko. Saa su nekk da ngay gis ni lu ki fi teegal toogal Sëriñ Tuubaa yëkkati rek, ba nga yaakaar ni day nduru lu impossible rek, day fekk suñ borom. Lu muy jafe-jafe, da ngay xëy sax nit jóge foo xamante ni doo ko foogee, doo ko xam.
Wallaahi, wallaahi.
Ngir lan?
Wallaahi, wallaahi.
Sëriñ Tuubaa dafa créé woon ñooñu bu yàgg. Kenn ku nekk da ngay xaar, day mel ni da ngay xaar ba sa mission jot rek. Booy jug du ko tey.
Dëgg la.
Loolu nag mooy lan? Un vrai générateur, régulateur dëgg-dëgg mooy Serigne Touba. Te loolu da koo teel a xam. Moo tax projet mu fondé ko ci li nga xamante ni du moom dong, waaye defar ñoo xamante ni toujours ay fondement lañ ciy nekk, dañ ciy bokk, di ci yëg seen bopp, di ci sentir seen bopp. Te it ñu nekk ñoo xamante ni lépp lu ñuy def day du génn ñaar yi: le xidma et le savoir.
Dëgg la.
Sénégal suñu problème yépp, nit ñi xam nañ li ñu war a xam, mais baatu xidma moo duggagul ci ñoom. Mooy servir nit ñi te fàtte sa bopp.
Est-ce que
Jàng nañ li ñu war a jàng. Gis nga li ñuy xas naan système tubaab yi nangam ak nangam, tubaab yi koy appliqué seen réew ma ngay dox. Waaw, la moo tee ñun doxuñu? Maanaam bon na, waxuma baax na. Mais tubaab yi nga xam ñun ak ñoom ñoo bokkum système, ñoom ña ngi koy appliqué seen réew, mi ngi dox. Lan moo tax ñun doxuñu?
Dëgg la.
Ndax lan? Daa am lu ñuy fàtte toujours. Mooy lan? Di fàtte sa bopp léeg-léeg ngir servir.
Loolu nag mooy xidma bi nga xamante ni Sëñ Touba teel na koo def ci ñi nga xamante ni moo di les porteurs de projet. Ba saa yu jamono nekkee, léeg-léeg sax nga war a lekk bàyyi ngi jox sa morom mu lekk.
Dëgg la.
Léeg-léeg sax nga war a jariñu, naa xalaat ba nit ñi jariñu ba noppi.
Dëgg la.
Li feeg nit ki mi ngi am pas-pasu balaa maa jariñu nit ñi dañoo war a jariñu, kooku loo ko dénk mu teg ko ci yoon.
Dëgg la, wallaay dëgg la.
Waaye nit ki bu jiitalee ni man lu may def naa ci njariñ lu ma fekkee, ragal naa boo ko dénkee ab projet. Loolu seetlu nañ ko. Da ngay dénk fii Sénégal nit mu jàng ci bitim réew ba nekk ingénieur, nga dénk ni ko defaral tali sàngam, nekkul manque de compétence. Waaye bu defaree tali ba, bu déwénee boo fa jaaraatee nga naan kii xamul dara, xam na dara, daa jubut.
Dëgg la.
Ndax bu dee projet bi 5 milliards la, bu ñëwee 2 la ci def. Balaa moo tàmbali changer kër, balaa moo tàmbali jënd oto bu bees, balaa moo tàmbali mbokk yi di fecc, kooku bu tàmbalee liggéey ba, yaakaar naa bu àggee it balaa 5 weer boo ñëweetul fekk fa la liggéeyoon dara du ci baax.
Dëgg la. Dëgg la.
Du manque de compétence, waaye jikko la ñu amut, moom la ñu boolewul ci politique bi. Te Serigne Touba nag loolu da koo teel a bàyyi xel. Ba projet bu mu mës a sanc, fexe na ba ñam doon jàngal ñii mu def ci ñoom xam-xam bu wér bu ànd ak jikko. Waaye nag lépp lu ñuy def day nekk loo xam day dëppoo ak xidma. Mooy lan? Servir nit ñi te Yàlla rek tax, même boo cay loru sax di nga ko def pour nit ñi am li ñu bëgg. Te it nit ku fii ak mi ngi am pas-pasu jariñ nit ñi, du loru sax nag far Yàlla. Waaye fii ak yaa ngi am pas-pasu jariñ sa bopp, di nga lor nit ñi, te boo ëllëgee di nga loru. Loolu nag moo jafe lool ci li nga xamante ni moo di suñu système bi. Te Serigne Touba nag, wax dëgg Yàlla, liggéey na ci liggéey bu am solo.
Wallaahi, wallaahi.
Nekk loo xam ne continuité la. Loolu moo tax nag ba suñ borom defee mu wuyu ji suñ borom def dem fa nga xam moo ko gënal, mu boole ñu ki nga xamante ni nag mooy dëgg-dëgg Serigne Modou Moustapha.
Macha Allah.
Wuutu Serigne Touba yombut. Waaye nag dëgg-dëgg nag Serigne Modou Moustapha moom taxaw na taxawaay boo xamante ni nag fu ñu ko tudd nga xam ni dëgg-dëgg yeeyoo na wuutu Serigne Touba.
Macha Allah.
Jërëjëf.
Macha.